Fa gan gi yewi bay rendi ko, fees koy yàpp ko, lekk ko, bëgg a toog ci suñu kanam di sekkeretu mooy coronavirus bi. Libération nañu coronavirus bi mi ngi bëgg a rakkaaju ci Sénégal, ndax bi mu fi duggee ci weeru mars ak léegi mi ngi fiy def lu dara jarul. Rey na fi 73 doomi aadama ak ñett. Démb ñetti nit faatu nañu ci réew mi ndax coronavirus bi. Bërki démb juróom-benni nit, bërkaati démb ñeenti nit, mu di 10 doomi aadama ak ñett yu faatu ci Sénégal ci jàngoro ji ci diirub 3 fan yi weesu. L'Observateur xëy weesu lim bi ba di ñu wax li mu jàpp ne moo waral ñiy faatu ci coronavirus bi tàmbalee sakkan ci Sénégal. Ubbil yéenekaay bi, li mu gis moo di bu ñu nee diw dafa corona, sajji xef gi ñu koy sajji xef, maanaam stigmatisation gi, moo waral ñu bari ci askan yi bu ñu coronawee du ñu bëgg a yëglu, seeni kër la ñu toog di ko sooxaale ba mu jural leen musiba. Musiba mbabba kumba soriwul li ñu journal Source A ne moo am ca Touba, ne waa pompier, service d'hygiène ak Croix-Rouge ñoo bëggoon a suul ay nit yu faatu ci corona bi, waaye daanaka dañu leen a toroxal. Lieutenant colonel Adama Diouf, commandant des sapeurs pompiers, ne ñu ci journal bi seetlu nañu ne léegi bu amee ku faatu ci coronavirus bi ñu bëgg koo suul, askan wi duñu may fu ñu yàq suñu nag, dañu ñuy fitnaal dëgg. Gouverneur bu Njaareem di Gorgui Mbaye ni ñu ci yéenekaay bi li koy firndeel moo di agent yu Croix-Rouge yeeg yu service d'hygiène yi ak sapeur pompier yi léeg-léeg dañuy ragal a dem ci kër di ko désinfecté. Kër yi coronavirus baa ngi koy tas. Le Quotidien moo ko bind ci xëtamu njëkk ba xamal ñu ne sëy yi tas yi réew mi dafa gën a yokk ci jamonoy coronavirus bi. Bu doon benn sëy mooy tas, confinement bi tax na léegi ñoo nga ci juróom benn sëy yuy tas, rawatina ci les jeunes couples, ndax dañuy dëkk te xajowuñu, ba tax na ci fitna lanteeg séparation rek ci lay mujj. Mujj nañoo am beneen date ngir ubbil ci école yi élèves yi war a defi examen. Journal L'Info nañu 25 ci weeru juin mooy date bi ñu mujjee jàpp. Ministre éducation nationale di Mamadou Talla moo joxe xalaat bi, ñu jëmmal ko démb ci ndajem conseil des ministres. Vox Populi nañu li ko waral moo di dem nañu ba xam xel ne li jot jot na, ubbi l'école yi mënatut a ñàkk, moo tax ñu def ko rentrée forcée 25 juin. Loolee ginnaaw bi ñu njëkk ne ko jàkk sottiwul, ñu ne ko yël banding fi suuf 2 fan ci weeru juin. Léegi nag jàpp nañu alxames ji di ñëw, 25 ci weeru juin, ngir ubbil école yi élèves yi war a def examen ñu dem waaji seeni examen. Libération, Le Quotidien, L'As, Les Échos, Enquête, Sud Quotidien ak Le Témoin, ñoom ñëpp xëy maase bokk ci benn xibaar bi, mu di école bi alxames bii di ñëw yemook 25 ci weeru juin ci la ñu koy ubbiwaat. Ñu ubbi La Tribune, gis fa beneen gis-gis bu mu amee ci yëf yi. École bi ñu war a ubbiwaat, Macky Sall mi koy def, yéenekaay bi nee nañu doxinu Emmanuel Macron, président bu France rek lay doxee. Naar bu ndaw bi lu mu def ca naar bu mag ba la ko gisee, ne Emmanuel Macron nee na 22 ci weeru juin ci la ñuy ubbi école France yi. Macky Sall na 25 ci weeru juin ci la ñuy ubbi école yu Sénégal yi. Doomu Sénégal bu nekk ci ñool ñool ca France di Lamine Diack, yéenekaay yu bari ci ñu xëyandool xëye nañu ko. Bokk na ci Libération mi ñu wax ne waa Njaageen di Lamine Diack ak doom ja Pape Massata Diack ñoo ngi bëgg a bàkk Ndiack, ndax tribunalu Paris sàkku nañu daan leen 4 ati kaso ngir Lamine Diack, 5 ati kaso ngir doom ja Pape Massata Diack. Vox Populi ne ko yamu ca, ndax I2AF ñoo ngi sàkku ndàmpaay lu toll ci 20 milliards ak 6. L'Observateur nañu démb ca layo ba avocat partie civile bi fental nañu fa ñoom Lamine Diack way wudul fay ba faaw, ndax nee nañu leen Lamine Diack ak doom ja Pape Massata Diack tax nañu ba fu ñu déggati santu Diack ci àdduna bi xel dem ci corruption, mu di guerre ak mbuxum nduxum li am ci réew mi di suufu Sénégal si ñu caxat-caxate ak di ko saax-saaxe. Source A nee nañu moo waral ay nit yu dëkk ca Géejawaay, Yëmbal, Malika ba Tiwaawoon Pël taxaw nañu takku ba dëgër ngir xeex ko. Collectif Aar Sunu Suuf Aar Sunu Littoral def nañu ab plainte ba teg ko ci taabali directeur général impôt et domaine. La si ne kaay nañu ñaari nit a ngi di kilifa ci réew mi, mu di Abdou Karim Sall, ministre de l'environnement, ak Abdoulaye Timbo, maire bu Pikine. Nee nañu forêt classée da Mbaaw lu fa lëj rek ñoom ñaar ñooñu ñoo ko lëjël. Ay ndaw yu nekk ca Mbaaw ñoo ne Abdou Karim Sall moo bëgg a jël 10 hectares yi suuf ca forêt classée bu Mbaaw jox ko Abdoulaye Timbo. Laas nañu mu di tuuma yooyu cellule de communication bu Abdou Karim Sall weddi nañu ko ba mu set wecc. Nee nañu Abdou Karim Sall taxewul, laalewul ci loolee ñuy wax. Ñu wax ci li ñu journal Source A nañu moo xew ci réew mi di Kenya. Coronavirus bi moo tax ñu confiné nit ña, waaye ci diggante janvier gi ñu tàmbali confinement bi ak ci weeru mai gi ñu ko jeexal, nit ña ñàkk lu ñu def ak ñàkk fu ñu jëm moo waral gune yu góor ya sëgg ci gone yu jigéen ya ba ëmbal ci ñoom 3900 xale yu jigéen ak 964, 3964. Source A nañu te ca ñooñee am na ci 200 xale yu jigéen yoo xam ne ñi ci mag 14 at la ñu am. Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.